Dal leen ak jàmm. CAN 2023 fële sa Côte d'Ivoire, Sénégal face Gambie. Sénégal daal dinay gagné Gambie 3-0, 3 bal si dara la daal di dóor dëkkandoom yi nga xam ne nag ñoo di waa Gambie. Ñetti bal ya kan ak kan ko dugal? Kii di Lamine Camara moom daal dinay doublé, ñaari but la dugal. Moom mi di Lamine Camara sax nag moo jël l'homme du match ba. Beneen bi ba di première bi kan moo ko dugal? Di Pape Gueye, international sénégalais bi di góose bu weex xatt nag moo ko lamb sa kaaya mu daal di dugg. Ki ko paas nag di Sadio Mané, international sénégalais bi nag moo paas paas bu rëy kii di Pape Gueye mu daal di koy dugal. Troisième bi ba nag nekk bi bu rafet rafet, kii ko dugal nag di Lamine Camara. Ginnaaw ba mu doublé, moom mi di Lamine Camara nag gis nan match bu baax bi mu def ak kii di Elimane Ndiaye. Gannaaw ba mu duggee sa deuxième mi-temps ba, moom tamit moo daal di cote zoru Gambie yi daal di def ab passe décisif kii di Lamine Camara mu dugal bi bu rëy. Mën nañ ne bi bii nag moo dàq gun sax si bii nga xam ne nag ñoo jot a dugg si CAN 2023 bi. Suñu gaynde yi nag tey moom gàcce ngaalaama lañ leen di wax, daal di nañ ñuy bàccal suñu dëkkandoo yi di Gambie bàcc yu métte métte. Ñoom ñaar ñi nag ñoo daal di dugal bii tey yi nga xam ne nag tax na Sénégal daal di am ndam première match am. Moom Pape Gueye mi quatrième minute la daal di dugal bi ba, Lamine Camara 52e minute, 86e minute troisième bi ba daal di dugg. Kii di Abdou Diallo nag si biir match bi dafa am ab carton jaune ba tax sax moom dafa mujjee génn boobee match yi àggalewu ko. Nicolas Jackson mujjee na mos ak kii di Pathé Ciss ak ki nga xam ne nag moo di Iliman Ndiaye, moom nag Ismaïla Sarr moo ko daal di may. Mu nekkoon match bu am solo, suñu gaynde yi nag daaj ko doon amal tey, gagné 3 bi à 0. Match bi nag am na lu ñu si nemmeeku bu ñu joué daanaka si premier mi-temps bi. Avant ñuy mi-temps, RTS dafa paan, moom mi nga xam ne moo doon diviser match bi. Waaye du RTS kese nag, ndax bi ñu gisee jotee information yi xam lañ ne nag télé yi ko doon diviser yëpp nag la. Kon nag mbir mi nekkul woon si RTS, waaye même Canal Plus ak yeneen seen yi nga xam ne ñu ngi doon diviser match bi, ñoom ñëpp dañoo paan. Kon fa mu amee woon nag mooy fële sa Côte d'Ivoire. Ñu jàpp ne nag techniciens yi nga xam ne nag ñoo yoroon mbir yi, ñoom ñoo daal di paanoon, moo waral match bi daanaka première mi-temps bi li ñu si seetaan bëriwul, ba deuxième mi-temps ay 49e minute côté yooyu la daal di ñëwewaat signal bi, ñu mën koo seetaanaat. Mu nekkoon match bu neex a neex, Sénégal daal di gagné équipe bi di Gambie. Kon nag seen deuxième match ñu war ko amalaat, mu des troisième match, mu des Cameroun ak ki nga xam ne nag moo di Guinée. Ñaari match yooyu moom buñ ko gañee, jàpp nañ ne équipe nationale bu Sénégal moom qualification dafay leer nañ.